Auzu billahi samil alim mina sheytaan la'iin rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokk jullit yi ñuy déglu ci biir réew mi ak ci biti réew, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Di yey toog fii tey ci Cambérène, di dëkku gàddaayu Seydina Limaamu alayhi salaam, bi nga xam ne maam Seydina Isaa Ruuhullaahi way juru xalifa bi fi nekk, Serigne Ablaye, yàlla na ko Yàlla dundal te mu wér, moom ak xulafaa islam yëpp. Fi la ñu toog tey ci kër doomam di taawam bu ñuy wax Baye Seydina Issa, mu duppee ko waajuram. Kon bu fekkente ne bi dañu egsi ci jamono bés bu ñëw war a fàttali ko jàmbaaru islam Serigne Abdoul Ahad Mbacké, nekkoon di xalifa bu maam Serigne Touba bu ñetteel, toppoon ci magam ju tedd ja Cheikh Mamadou Fadal, ka toppoon ci magam ju tedd ja Cheikh Mamadou Moustapha, ka wuutoon way juróom wa Xaadimu Rasulullahi. Touba ñëw fekk si kër Seydina Limaamu fan ci Cambérène, kër kan? Baye Seydina Issa kay taaw Sëñ Ablaye, nga xam ni diine ji yëpp benn la, mbokk yëpp benn la, waaye ki diggante Touba ak kër Seydina Limaamu mel ni mu mel, donte ne mag ñi tuddoon nañ ci wax ci Serigne Ablaye la. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla yàggal ko mu wér. Ñu toog nag ci wetu taawam bi nii, benn pàcc ci li nga xam ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dund na ko ak Serigne Ablaye. Baye Dun Paate Ndiaye bii toog, lu jiitu xilaafa Cheikh Abdoul Ahad, seen rencontre, daje ba ñu daje woon ca ngaa xam la ca am cay teraanga, li ci dox ci diggante bi, Baye Dun Paate dina wax loolu. Li ci des lay sarax balukal mu xayyana wokkal ma man ngaa doxlu ba sonn, loxo du egg fay xasan, waaye boo ko jotee wokkal sa bopp mu mel na nga bëgg. Sang bi toog mooy Sëñ Ablaye, ndax mooy taawam, alwaladu sirru abihi, mu dund ko ba bi waajuram toogee 10 at yi ak lu teg, at mu jot mooy màggali Tuuba ca maamam Cheikh Salim Mbacké, ca waajuram sëñ Mamadou Lamine Bara Fallilou, ba ci waajuram sëñ Sidil Muxtaar, yàlla na fi yàgg te wér lool, moo ngi jaboot sëñ Tuuba gépp. Mooy dem ba ren jii moo dem ca màggal ga bii ñëw it, incha allahu rabbi, ñu ngi ñaan Yàlla na ma ko daan ma ne yàlla na ko mën lépp. Loolu mooy dem màggalu Tuuba. Su bàyyi dun pare mu waxtaan ak yéen, tabarkalla macha allah, ci li nga xam ne moo doxoon diggante waajuram ak sëñ Abdou Lahad Mbacké. Kon Baye Dun, dañu lay bàyyi li nga xam ne moo jiitu xilaafa ci Cheikh Abdou Lahad, jiitu xilaafa ci sëñ Ablaye, seen diggante ñoom ñaar nga dund ko, fekke ko, lay sal xabaru kal mu xayyana, nga wax ñu yow li nga fekke woon lan la ak na li tëddi woon.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar ci ndigalal Seydina Issa Laye Thiaw mii di taawu Serif Abdoulaye. Lii may wax moo tax ma di ko wax. Nit nag lam fekke sañ na ko wax. Sëñ Abdou Lahad day jëmm joo xam ne ji Yàllaa ko baaxalal boppam, jox ko fit woo xam ne bii kenn yoru ko, jox ko xam-xam boo xam ne bi kenn yoru ko, jox ko may goo xam ne gi kenn yoru ko. Yàlla boole ko nag ak Serif Abdoulaye Thiaw Laye. Serif Abdoulaye Thiaw Laye di nit koo xam ne que boo ko xoolee géej gu ñu oore lem la, da nga naan ba fa nga mën a yem nga yem fa, waaye doo ko jeexal. Yàlla boole ko nag ak Serigne Ablaye ci ab place. Place booba itam ña fa sëñ Abdoulaye doon fekk ci ñoom laay commencé, muy ku ñu wax Ablaye Mbay ak Góora Mbay. Sama baay mooy seen ndijaay. Sëñ Abdou Lahad ñëw ñu jébbalu ci moom ci kër Ablaye Mbay, mu di leen seet si. Seet si googa itam ñooñu ñooy sunuy bokk. Mu ñëw Ablaye Mbay, sëñ Abdou Lahad jël na doomam ñu di ko wax Maram Mbay. Góora Mbay, sëñ Abdou Lahad jël na doomam ñu di wax Soxna Kiné. Ñooñu ñooy sunuy bokk. Kon sëñ Abdou Lahad daa ñëw dugg suñu biir kër ba noppi nag fekk si nu ngaa xam kër Saliou Ndiaye. Bi mu ñëwee ñu ne sëñ Ablaye, doomi sëñ Tuubaa day mi ngi ci dëkk bi. Mu ne ah, ñu ne, mu ne waaw waaw. Mu ne ah, kooku de kon dinaa ko siyaare ca woyofam ga ak mbaax ga ak yaatu ga. Daa di jóg ñu ànd ak moom ñëw kër Saliou Ndiaye, mu siyaarante ak sëñ Abdou Lahad.
Yëkkati addiya ju am solo jox ko. Dellu siwaat ci kër gi. Am na benn abbaye boo xam ne bii naar bu ñuy wax Bun Solum moo ko commandé woon Maroc. Andi ko, naar boobu Riven Sala nekkan. Abbaye boobu Seyna Mandione la ko Bun Solum wutalan. Bi mu ko indee Seyna Mandione mu ne ko: "Ah, man de mii mbubu du ma ko jënd. Waaye am naa doom joo xam ne ji boo ko ko yëtee dina ko jënd, te nee ko bu ko jëndee na ko yor." Ñu daal koy indi ci sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye wax loolu, mu ne ko: "Waxal loo koy jaay." Mu ne ko: "Nangam." Mu daal dindi fay ko, du waxaale. Ba ñuy dem ngaa xam mu jël mbubu mooma def ko ci ay maalam. Bi mu siyaaree sëñ Abdou Lahat ba noppi, mu daal di génnewaat mbuma, yëkkati ko jox Baye Mat Thiaw, ni ko: "Demal joxal ma ko sëñ Abdou Lahat." Sëñ Abdou Lahat bi ñu indee mbu mu jox ko, mu téye ko, ne: "Ah, man de wax dëgg Yàlla, ca mbaaxam gu réy ga, man de wax dëgg Yàlla mbu mu rafet ni musuma koo gis, waxuma laa nag man Abdou Lahat maam ko." Ba ñu toogee ba julli takkusaan ba noppi, mu ne moom it day seeti sëñ Ablaye. Foofu la leen Yàlla boolee. Ñu takkante fa ay kóllëre. Mu ñëw fekk sëñ Ablaye ñu defal ko mbaarum seng mu rafet. Mu nekk mun sëñ Abdou Lahat aksil. Sëñ Abdou Lahat toog, ne ko: "Waa, ana sa kër?" Mu ne ko: "Man de amu fi kër." Mu ne ko: "Nañu la wutal kër. Kilifa fu muy toog dafay am kër." Keroog la ñu dagg kër sëñ Ablaye ci baatu sëñ Abdou Lahat. Kon gii kóllëre yàgg na. Yàlla dogal sëñ Ablaye di dem màggal ci kër sëñ Fàllu, noo daa ànd it. 50 màggal yi ñuy wax, man de genn màggal laa xam gu ma àndul ak sëñ Ablaye. Kon lu ci ne fekk naa ko. Bi mu ñëwee sëñ Fàllu dalal ko. Bi sëñ Fàllu di bëgg a génn àdduna, mu jël, mu woo Modou Bousso, maa ngi toog, Baye Mat Thiaw ngi toog. Mu ne sëñ Fall, sëñ Fall ni Modou Bousso, mu naa, mu ne ko: "Boole naa la ak sëñ Ablaye mi, yóbbu ko sa kër, sa kër ga ca Xayra, mu defa dal ci màggal gi." Màggal gi sëñ Ablaye mujj dal ci kër sëñ Fallu, Xayra la nu dal. Ca kër sëñ Modou Bousso ga ca Xayra. Yàlla na ko sëñ Fallu génn àdduna. Kóllëre ga doxal nag diggante sëñ Ablaye ak sëñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Lahat daal di xëcc nag sëñ Ablaye, andi dugal ko ci këram. Mooy dal ci biir këram ci màggal gi. Ma wax ni sëñ Abdou Lahat ku ko lebal ker, guddi la lay fayee. Teraanga boobu ko sëñ Ablaye defal nag, moom la téye sëñ Ablaye. Ndax booba sëñ Fallu bi ko sëñ Ablaye defal teraanga bii, booba toogagul ci xilaafa gi. Mu xëcc ko nag ne lim ma lebalan daal dinaa ko ko fay. Délégation ba sëñ Ablaye daa àndal, Ndakaaru day dem, Yoof dem, Cambérène dem, Malika dem, Caare Géej dem, ba Bargny, délégation ba ñoo daa ànd. Moo tax mbooloo la fa daa yóbbu, moo tax it fu ko sëñ Ablaye mosu yóbbu, da koy yaatal. Loola kóllëre googa moom la ñu doon dox ba Yàlla dogal sëñ Ablaye, sëñ Abdou Lahat, li mu fayee sëñ Ablaye laa lay wax. Soxna Kiné moo soxna Nogay mii sëñ Ablaye yor ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Ablaye, sëñ Abdou Lahat yor soxna Kiné, jël soxna Nogay jox ko sëñ Abdou Lahat. Sëñ Ablaye mi nga fay teraanga ji de, yemu ci. Mu toog ba yàgg mu ne: "Ah, man de waaye xar yi may dikkal ci sama xilaafa gi, te ma séq ak xilaafa gi sëñ Ablaye war na cee am." At mu ne mu tànn ci kuuy yi, kuuy moo xam ne mii bu gënul ci kuuy it mel na gënu koy, mu jox ko Xaban Gueye ni ko yëppal sëñ Ablaye. Ba yàgg mu ne: "Man sama teraanga ji matul." Di ko def ñaari kuuy, ni sëñ Ablaye jëlal mu la ci gënal, mu ci jox ko sa mag bi. Teraanga la bu war a dox suñu diggante. Yemul ci loolu. Bi nga xamante ne dem na bay bëgg a génn àdduna, yéene ya mu yónnee sëñ Ablaye, yow defe naa xam nga ci dara. Yow sëñ naa Sall. Ay mbàjja nga ca, ab dara nga ca, kurusa nga ca, ak satala nga ca, kaala nga ca. Mu ne nee leen sëñ Ablaye daal ak kaamilu alxuraan, nee leen sëñ Ablaye daal lii daal mooy wàllam ci man.
Kere ba mu ñëwee, sëñ Ablaye woo ma, won ma ko. Man ko: "Ah, yow de sa xilaafa sëñ Abdou Lahad taxawal na ko." Mun ko: "Lii ngay gis," mun ko, "di nga toog jamono ñu ne Laayeen yaa yilif ñëpp." Loolu amul. Sëñ Abdou Lahad ko defan, moo ko jëkk a taxawal. Kon wax ji gudd, affaire bi gudd na. Waa li ma ci xam lépp mënuma koo wax. Waaye nee sëñ Ablaye nee na ma dun, ma ne ko laay, mu ne ma neel sëñ Ablaye lépp loo xam ne lee man maa ko moom, mu ngi mel ni ku moom sam néeg, jël sab armool def ca biir, jël la nga soxla def ca biir armool ba tëj ko. Xanaa saa su la neexee ubbi waat sab armool, jël la nga fa tëjal. Mu ne waaw, mu ne foofu laa toll ak sëñ Ablaye. Lépp lu nekk ci man, lépp ci man, lu nekk ci man sëñ Abdou Lahad, sëñ Ablaye moo ko moom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nu ngi am mbégte mu rëy jëlee kàddoot ci sunu waajur Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye. La ci jëkk mooy ndokkeel gu muy ndokkeel ummal islamiya bépp nag ci xew-xew yi ñu génn, mooy ci weeru koor geeg korite yi, waaye jiital ci nag kilifa yi diine ji ci réew mi, di leen ndokkeel, di leen ñaanal ñoom ñëpp. Bis bii nag da di loo xamante ni dañu caa bokk ndax daf noo jiitu. Ku ni Tuuba ni kër Seydina Limaamu jarul ngay saraa, doy na ci wax. Waaye tim ma profité ci nag nuyu ci turu xalifa bi El Hadj Abdoulaye Thiaw, sama waajur, sama baay Sidi Mokhtar. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, defal ko wér lool, ba li nga xamante ni moom la naal sunu maam Xaadimu Rasuul Sëñ Tuuba, te ku ne gis na liggéey bi fa mu toll ak fa mu ca tegu, Yàlla na ko Yàlla àggaleel mu tal ka te njaboot gi tal ko. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ci turu sunu waajur bu baax a baax, Yàlla yàggal ko fi. Ñaanalit di nuyoot sëñ Sidi mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Abdul Ahad, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Day ñaanal Yàlla moom it sëñ Sidi ndono lii nga xamante ni yore na ko ci baayam. Ku ne xam ni sëñ Abdul Ahad, damay wax ni sëñ Abdul Ahad ci gàttal boo doon ci tubaab dañ naan homme d'état la, parce que charisme weesu na sax fi nga nit ñi xoole. Yàlla na ko Yàlla téye bu baax a baax mook njaboot ga ak ñépp nag. Waaye rafetlu nag lu mel nii, ndax sunu diggante yaatu na. Sëriñ Ablaye liggéey ci liggéey bu rëy rëy, waaye wax nañu ko fa ñuy tàmbalee, te ñoom dañ ci egsi ci gàttal. Kenn mënu la tàmbalee ci sëñ Ablaye ak sëñ Abdul Ahad te tàmbalee woo ci maam Borom Touba, wàcce nag ci sëñ Mouhamadou Moustapha, parce que fa la yëf ya commencé ak Seydina Issa mii waajuru sëriñ Ablaye, wàccaat ba ci sëñ Mouhamadul Fadil, ndax sëñ Ablaye ci màggal ci jamono sëñ Mouhamadul Fadil la commencé dem Touba di màggali. Te ku ne xam na diggante sëñ Ablaye waajuram Seydina Issa ak sëñ Mouhamadul Fadil, bañ naka ba tey ci archive yi boo xoolee Paris Dakar yi génn ci bi Seydina Issa génnee àdduna, déclaration sëñ Fallou ba mu def ni fu fépp fu murit nekk na dem Cambérène. Bis ba defe naa ni bis boobu ci silsila sëñ Moussa Ka radiyallahu taala way bër bayitam yooyu ci Seydina Issa, muy too xamante ni àla indi ci Paris Dakar ci boobu jamono. Donc loolu muy lu yàgg. Kon bu sëñ Ablaye commencé di dem ci xew-xew bi ci jamono yi sëñ Mouhamadul Fadil ànd ak mu boole ka sëñ Modou Bousso Dieng, mu dalal ka xayra ca booba temps ñuy dox ba mu amanteeg sëñ Ablaye lu jiitu sëñ Ablaye di toog ci jal bi, parce que lu am solo la. Amante nag moom lu jiitu sëñ Ablaye di toog ci jal bi, mu amanteeg moom ba mu toog ci jal bi ba la ñu seq seq ka loolay dem nag ba tey taxawul de. Sëñ Ablaye yal na Yàlla lokki leeram, jóge fi, loolay wéy ba ci sëñ Saaliw.
Bi nga xamante ni màggal ga des na, bi sëriñ Ablaye door di toog ci jal bi, màggal gi des 21 jours, mu yebal ma Touba, ñii bàyyi dun mi ànd na ci. Bi ma sëñ Saliou téyee nii la ma téyee, daal di ni Seydina neel sa baay xam nañu ne ñun lu ñu ne mi ngi ci, naka wóor ni lu mu ne nun tam nu ngi ci. Dañ daa ko wax. Mu boole noog boobu jamono sëñ Saliou Touré, jëwriñam, di jàmbaar, di ku baax, di wëlër sëñ Ablaye ba fi may wax ak yow, loola dañul ci lenn. Kon yàgg na nu kër gii, kër gi benn la. Kooku jóg fi, sëñ Baara, yal na Yàlla yokki leeram. Keroog bi muy taxawal Masaalikul Jinaan, ñu def pose première pierre bi, kaddu këri diine yi maa ci gën a ndaw, man la ko sëñ Baara jox fii ci Ndakaaru, maa wax. Kon loolu démb la. Mu jóge fii, yal na Yàlla yokk ba sunu waajur wi nekk fi tey di sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla téye ko lool ba lii mu nalal sëñ Touba, yàlla na Yàlla defal ko ci nangam. Ñuy ndokkee sëñ Sidi bu baax a baax a baax. Moom it la waajuram téye woon, mu téye ko, nun tam nu téye ko nag. Lu nu fekk nun day sëy naa leen rëdd ko téye lañ ca xam ba tey jii nag. Tànk yooyu la ñu tànke la ñu toogee Touba. Sëñ Ablaye ngi fii ci Yoof ci mbaaxuk Yàlla. La mu doon def Touba at mu jot ñu ko fay taxawal. Waaye ñu leen di seedeel ni nag délégation bi ëpp solo, gën a nangam lool ci Touba, foo ko fekk dina plus de 30 nangam personnes, moom lay départ su may dem Touba. Te nag dara manqué wu ca, dara taxu, tey la gën a dëgër, te tey la ko gën a dëgëral nun tamit. Looloot lu mat a xam la. Te sëriñ beet waxtu lu xew fii ba sëñ ma xalif bi sëñ Baara Laat barkaati démb ak leen lu xew xam nanu, lu xew ci ñoom it xam nanu. Waaye loolu lépp nag ñu koy sant Yàlla, sant ka nag sunuy kilifa. Waaye nag wóoral Sénégal ni nag réew mi kat patam tikuwul ay kilifa yi diine de, déedéet, am nañu ko de, te nag doy na noot. Ku nuy àndal da ngay ànd ak ñun ak sunuy kilifa, ku nuy bàyyit bàyyi nag sunuy kilifa nag. Dëgg loolu mooy message yu Serigne Ablaye ci këri diine yi, kii dina ci dellu si. Kon loolu rek laa am en guise d'introduction, war ni nag këri diine yi ñooy faari Sénégal, ñooy lampi Sénégal. Ku nuy am danga nuy am ak kër diine yi de, ku nuy bàyyi danga nuy bàyyi ak ñoom. Loolu mooy mission boo xamante ni bi góor gi toogee ba léegeet ci la ñu teg, te duñ ci teggi sunuy tànk. Nun daal dañu nekk ba nu Yàlla waxee la mu wax ci ummal islamiya. Waaye nag bu ñu ñëwaat suñu réew, mun naa ni ñun aila wahida la, parce que juz'un min al umma. Te nag Sénégal gàccaayul nag ci ummal islamiya, déedéet, abadan, te du gàccaay mukk. Li fi tëdd ci ñu baax, ah dëgg-dëgg nun day bulee cër Yàlla cëral na réew mi. Kon bu Touba déplacé woo fii, ñuy déplacé jëm Touba, ku day ni sëñ Abdou Lahad di koo xamante ni waxuma la liggéey bi mu liggéey ci réew mi, waxuma la ci yoonu murit, parce que sëñ Abdou Lahad da di exemple ci lu bari. Courage, courage am na ko ba noppi am détermination. Ñaareel bi, sëñ Abdou Lahad di visionnaire, bâtisseur, comme ni ko gars yi di waxee. Mais loolu lépp visionnaire am nag naalal sëñ Touba, parce que bëgg-bëggam ba moo doon te tey Touba mel nii. Gis nga ni yëf ya tegoo tey. Sëñ Abdou Lahad ku ciy wax facette dafa bari, ay jawaanib yu bari, ay maxaawir. Sëñ Abdou Lahad leneen la, man dama ko tënk ni rek bu di nitu diine, loolu lu ñuy warante kuñ ni maam borom Tuubaa, kooku amul lu ca nit ci di wax, waaye ay taxawaay. Sëñ Abdou Lahad ko courage, taxawaay dit am fu mu tegu. Te nag bari na ci jamono ñooñu war nañu jekki nit ñi di leen indiwaat di tegal, rawatina nag sunu ndaw ñi, rawatina ci biir këri diine yi, ñu xam ñooñu mag ñooñu ñooy ñan. Sëñ Abdou Lahad homme d'état la woon. Homme d'état mooy lan? Mooy ku xam sens organisation. Defe naa ni ku xool mémoire président Abdou Diouf, mu nga ne dama ko lire, nga jël parti bi mu ci consacré sëñ Abdou Lahad, nga am xam-xam, da ngay xam amoon na nangam, xamoon na adversité ci boo ko bëggee nangam. Leneen it amoon na ci fulla ca la mu yor, taxaw ci lool. Te nag yaa Yaxya xuzil kitaab bil quwwa, du ay wax ju ñu sànni, dafa am loo xam ne boo ko yoree dëgëroo, gaa yi forkate yoruñu dara, fooye la. Moom nag fooyewul woon li mu yor.
Man loolu nag lu ma gëm ci loolu la ñu def ci ñun. Nit du yor daraam lu dul dara, fóot ka raxas ka nga yor lu baax di sàggan mooy këri diine yi. Réew mi du dox sans këri diine yi. Kenn mënu kaa def. Société bi du dox sans këri diine yi. Ku ko fi jéem doo dem te kër diine yi daanu dox. Dëgg dëgg ab génération ngi fi. Alhamdulilah, kër goo fi dugg mag ñi jur nañu am détail seen wala. Kon nu ngi ñaan Yàlla ci barke sunu kër yëpp, yal na Yàlla barkeel sunu réew.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na Yàlla yokk fi jàmm. Yal na fi Yàlla yokk sutura. Yal na fi Yàlla gën a def na fi, waaye yal na fi gën a def. Kon loolu rek laa am. Di am mbégte mu rëy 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 rëy, di delloo sama yóbbante ca Tuuba. Xam ni lu yëngu ci yéen yëngu na ci ñun, te gëm nañu lu yëngu ci ñun yëngu na ci yéen. Rek laay am muy message bi xam di leen gërëm di sant bu baax. Allahumma salli ala sayyidina.
Waaw mbokk yi, kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci tàmbali mbir mu rafet, ñu mottali ko mu mat. Mbir moo di moom moo di ndigal lu jóge Touba ci sëñ Sidi Ibnu Cheikh Abdoul Ahad, mu jóge ci waajuram magam bu mu bokkal benn baay ci deret, muy sëñ Sidi Muxtaar, ci màggal gu ñu war a defal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, niñ ko waxoon ba ñuy door le 9 incha Allah ca Touba. Mu yebal ay ndaw yu mat ndaw, waaye yu dëppoo itam ak bés bi, muy sëñ Abdoul Ahad Ka, sëñ Abdoul Ahad Bousso ak sëñ Abdoul Ahad Jatara. Ñu ànd ak caméraman tabarkalla macha Allah, sëñ Xaadim Seck bu tedd bii ñu àndal. Ñu ñëw ci kër sëñ Ablaye Thiaw Laye, ci kër taawam Baye Seydina Issa, di taaw sëñ Ablaye mi nga xam ni yoon wii nawet ak nawet dafa sore. Bu sàq yi feesee daaw, kenn ruujaatul, kenn taxul, kenn faruwul, déwén xiif mën naa am. Waaye diggante nawet ak nawet, li fi nekkoon ci mbay moo ko bayaat balar ñi ba déqi naaf wala mu ngar ba def ci biir sàq yi, ñu yaakaar dundub déwén, Yàlla nañ ci Yàlla eggale. Moo di yoon wi ñu nekk te lépp rafet tabarkalla macha Allah, lépp taaru, lépp di kontaan ak Yàlla. Yàlla na Yàlla may ñu ñu eggale ko ci kanamu ñaari kilifa yii nga xam ni ñoo leen yónni, ak diggante ki nga xam ni moo nekk Sëñ Abdou Lahad tey ci kaw suuf, ci kanamu nag Baye Doune Pathé Ndiaye bi nga xam ni moo fekke démb ci mbaaxu Yàlla, fekke tey, Yàlla na fi gën a yàgg, war may Seydina Muhammad. Mbir maa ngi xewe woon fii ci Cambérène, ci kër Baye Seydina Issa. Ñu ngi ñaanal Yàlla réew mi yëpp, di ñaanal Yàlla xulafa islam yëpp, ni ko Baye Seydina Issa waxee, di ñaanal moom itam, di ko ñaanal Yàlla bu mu fakkastalu, ndax ki la gàddu di daw da nga koy ñaanal Yàlla mu bañ a daanoo, ndax bu daanoo ci sa kaw lay joggi soo ko daanu. Moom itam Yàlla na ko Yàlla téyel boppam. Ku Yàlla tingam ñëpp dina la seen tànk, Yàlla kenn mënu koo padd. Allahumma laqina badal firaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.